111 waaw, moom rek laay topp. Waaw, Sonko ku ñu boole moom lay àndal. Yow mi sax bu la waxee man moom lay àndal. Jeex na, amul kenn ku muy topp.
Yow yaay handicapé Pastef yëpp, yaa leen jiite.
Moom rek laay wër.
Yow dañ laa war a jox nga jiite groupement handicapé Pastef.
Jeex na. Moom rek moo fi nekk.
Parce que seen njariñ mu ngi ci biir projet bi.
Waaw. Dëgg la.
Ci biir solution rek.
Dëgg la.
Ay points yoo xamante ni yéen la ko jagleel.
Dëgg la, waaw.
Mi ngi ci. En même temps yéen ci réew mi ngeen bokk.
Waaw, dëgg la, ci réew mi leen bokk.
Da ngeen cee war a gis seen bopp.
Waaw, dama war a gis suñu bopp.
Ci zircon bi, ci fer bi, ci pétrole bi, ci gaz bi, ci lépp.
Dëgg la.
Te yow moom vraiment gis nañ ne projet bi yàgg nga ci, yàgg ngaa topp.
Waaw, dëgg la.
Newoon nga bu Sonko teg rek.
Dëgg la.
Comme joxoñ.
Man nag ku mu joxe nag moom lay topp nag. Man boo gisee maanaam réew mi Sénégal, ñun Sonko lañ topp te moom la seen kuñ joxoon moom lay àndal, te ñun suñu lépp moom lay àndal. Ñun handicapé ñu ngi si ginnaawam nag. Waaw, si handicapé ñun ñu ngi si ginnaawam. Man moom maa ngi topp moom ba jëji fer.
Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Faye moom lañu àndal, te moom lañu Sonko booleel, te ku ñu boole dal na xel si ñun. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ si loolu. Waaw, jeex na.
Jërëjëf Mame Bamba.
Jërëjëf, kon jeex na.
Jeex na.